Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo moom Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci téere bi ñu sumboon di risalati al imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci bunt bi di baabu salaati safar, baabu salaati safar, maanaam bunt bi di wax li aju ci jullik tukki, jullik tukki. Ba léegi ñoo ngi ci julli. Ñu xam ne doomu aadama bi yeesaay mu nekk fa mu dëkk, demul fenn, waaye yenn saay mu tukki. Te lii di tukki bu ko defee lu bari la mu mënoon jamono ja nga xam ne tukkiwul dootu ko man. Mu bokk ci yërmande Borom bi tabaraka wa taala woyofal ci nit ki yenn atte yi nga xam ne ba mu tukkiwul woon dafa daan taxawe, waaye ñu woyofalal ko ko ci ak tukki ba. Ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni wassafaru qit'atun min al-'adab, comme ni ko al imam al Buxaari rahimahullahu taala solo ne lii di tukki pàcc la rek ci ak mbugal. Maanaam nit ki bu nekkee ci tukki la muy daj ci ay jafe-jafe ak i coono daanaka mbugal la. Kon moo waral Borom bi tabaraka wa taala ci ak yërmandeem mu yoonal ci jullit bi bu fekkee dafa tukki, julli yamu daan julli ñeenti rakka mu wàññil ko ko, mu koy julli ñaari rakka, moo xam tisbaar la wala tàkkusaan la wala gee. Amma lii di fajar nga xam ne moom ñaari rakka la, kadalika lii di timis nga xam ne ñetti rakka la, dee su ko wàññi. Loolu moom consensus la ci mbooloom boroom xam-xam yi. Lii cosaan ci bunt bi kon mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala: wa ida darabtum fi l ard fa laysa alaykum junahun an taqsuru min alsalaa in xiftum an yaftinakum alladina kafaru. Ko Borom bi tabaraka wa taala waxee ci suratu Nisa ne bu ngeen demee ba tukki ci kaw suuf, du ngeen am benn bakkaar ci wàññi lii di julli, wàññi lii di julli. Kon loolu mooy cosaan ci bunt bi ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Kadalika la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci as-saxiixayn, ñëw ci al-Buxaari ak Muslim, sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettali ko ne julli bañ ko njëkkee farataal ñeenti rakka la woon, ñaari rakka la woon afwan. Borom bi tabaraka wa taala njëkkee farataal julli ñaari rakka, ñaari rakka la woon. Furidat as-salaatu rak'atayn rak'atayn fa uqirrat salaatu safar wa ziida fi salaati al-hadar. Mu ne gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala saxal lii di jullik tukki ci ñaari rakka yooyu, waaye ñu dolli ci jullik ki tukkiwul yeneen ñaari rakk. Xadis ba mu ngi ci al-Buxaari Muslim. Kon ñu gis ne jullik tukki moom fa mu nekkoon la nekk, maanaam ci cosaanu julli ñaari rakka la woon. Tisbaar même bu jëkk nit ki bu tukkiwul ñaari rakka la ko daan julli, tàkkusaan noonu, geewe noonu, mboolem julli yi. Waaye gannaaw gi la Borom bi tabaraka wa taala dolli ci julli ki tukkiwul yeneen ñaari rakk, comme ni ko xadiisu say Aïcha radiyallahu taala anhu ji di saxale. Kon borom téere bi mu ne baabu salaati safar, buntu bii di wax ci Jullik tukki dafa wax ni wa man saafara masafata arbaati burudin wa hiya 48 miilan fa alayhi an yuqassira as-salaata yusalli rak'atayni illa al-maghriba fala yuqassiruha. Lii la jiital, masala mi la jiital. Mu ne wa man saafara, képp ku tukki, masafata, distance bu toll ni arbaati burudin, ñeenti burud, ñeenti burud, burud jamu barid, ñeenti barid, ñeenti barid. Mu wëlbatiku daal di koy firi lan mooy barid. Mu ne wahiya 48 miilan, mooy 48 mil, 48 mille, 48 mille. Mille nattukaay la, comme ni ngay waxee kilomètre, mille moo ëpp kilomètre, kilomètre bu teg la. Kadalika lii di barid nattukaay la. Bu njëkk daan nañ wax barid, daan wax farsax. Barid, benn barid mooy tolloog ñetti farsax. Kon ñeenti barid mooy tolloog 48 mille, 48 mille mooy tolloog ay 84 kilomètres, 84 kilomètres. Ci yenn riwaaya yi ba léegi ci ngiru imam Malik rahimahullahu taala dañ lay wax 45 mille, ci beneen riwaaya 40 mille. Nga gis ne ñoom dañ koy natt kon ci diggante 80 kilomètres ba 84 kilomètres. Nit ki bu fekkee dafa tukki tukkib 80 kilomètres yu jàpp 84 kilomètres, nee nañ koo kii moo am droit wàññi julli. Moom la jublu ci ne fa alayhi, war na ko moom aji tukki jooja, an yuqassira salaata, mu wàññi julli, yusalli rak'atayni, julli yi yépp ñaari rakka ñaari rakka la koy julli. Nee na illa al maghriba, ba mu des lii di timis, fala yuqassiruha, timis moom du ko wàññi. Te waxoon nañ ko sànq, loolu ijmaa la, timis moom ñetti rakka la, desu ko wàññi. Kon ñu jëlee ci wax ji ne lii mooy ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, bal mooy madhabu al jumhur, maanaam booy xool ci boroom ngir yi, al imam alshafii ak al imam Ahmad ak al imam Malik rahimahullahu taala, lii la ñuy wax, maanaam ki nga xam ne dafa tukki distance bu toll nii, kookaay kiy wàññi julli. Waaye am na ñeneen ci boroom xam-xam yi, am na ñeneen ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne nattuñu ko ci distance bii nii. Awalan, distance bii nii ñoom ñu ko natt, ñoo ngi ko teg ci yenn adilla yi ñëw ci loolu, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tukki waan na ñeenti barit dafay wàññi julli. Waaye loolu tegtalul yenn yi sax wérul, te même bu wéroon tegtalul ne masaafa booba rek lañu wàññi julli. Kon mboolem tegtal yi nga xam ne ñoom tegtaloo nañ ko, sa dëgg-dëgg li nga xam ne moom la ñuy diinoo te Yàlla subhanahu wa taala tax, mooy jeneen wax ji, te mooy waxu Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala. Kadalika si sunu jamono ji bokk ci ñu ko dëgëral lool la allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala. Te moom Cheikh al Islam dafay wax ne tukki bi nga xam ne moom la ñuy wàññi julli mooy lépp loo xam ne des koy tuddee tukki ci urf, maanaam ci li nit ñi xam. Maanaam bu fekkee ne rek kooku danaan moom mi ngi tukki, wala ñu ne day moom tukki na ci urfu naas, ci li nit ñi xam, moo xam 80 kilomètres la, moo xam gën na koo néew, waaye ab tukki la, ñu ne am nga droit wàññi julli. Ndax borom bi tabaraka wa taala bi mu yoonalee wàññi julli ci laay ji njàng sànq, da ko boyal. Wa ida darabtum fi l ard la wax, Bu xasee ba ab darb fil ard daal di am muy tukki, mu ne fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaa. Kon fekk texte bu leer nañ boo xam ne dafay ñëw naan la masaafa bi, maanaam distance bi nga war a wàññi julli, mbir mi dañ koy bàyyi ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala boyale. Kadalika mboolem texte yi nga xam ne dafay ñëw mutlaq te sharia tënk ko, dañ koy delloo ci wàllu urf. Kon loolu mooy madhabu cheikh al islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala, al allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala. Loola la daan gis ne nit ki bu tukkee ab tukki, te loolu ñu koy tuddee ab tukki, am na droit wàññi julli, même bu fekkee matul 80 kilomètres wala ëpp na ko. Kon loolu moom moo aju ci masala mi. Mu teg ci balaa ñuy ñëw ci masala moom, bokk na kadalika ci lañ tegtaloo xadis Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu bi mu waxee ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida xaraja masirata thalathati amyaal aw thalathati farasikh salla rak'atayn. Xadis baa ngi ci Muslim. Te distance bi moo gën a néew ñeenti burud yi ñu waxoon sànq, ñeenti bari muy 80 kilomètres yi wala 84 kilomètres yi. Lii moo gën a néew foofu, ndax fii dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mësaana tukki ci distance boo xam ne thalathati amyal la, mooy ñetti mille, 3 mille, aw sikki sàkk ci riwaaya bi ahadu ruwaat thalathatu farasix, ñetti farsax. Te waxoon nañ la sànq farsax bari mooy ñetti farsax, maanaam benn bari. Bu tukkiwaan distance bu toll nii, salla rak'atayn, da daan commencé wàññi julli, da daan julli ñaar rakk. Te lii kon matul ñeenti bari, te xadis baa ngi ci Muslim. Kon même bu fekkee dañoo tegtaloo woon xadis boo xam ne dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tukkiwaan distance su ñeenti bari la daan wàññi, tekkiwul ne foofa la yam. Kon daal ci sama gis-gis ak li nga xam ne moom laa wax sànq ci waxi Cheikh al Islam ak al allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala, loola mooy li gën a dëgër. Mu teg ci mu ne wala yuqassiru xatta yujaawisa buyuut al misri wa tasira xalfahu laysa bayna yadayhi wala bi xidaa'ihi minha shay. Kañ lay commencé wàññi nag aji tukki ji? Kañ ngay commencé wàññi julli? Nee na wala yuqassiru, doo wàññi, du wàññi julli, xatta yujaawisa buyuutal misri, ba keroog nga taqalikoo ak kër yi, maanaam dëkk ba ngay jóge, muy jóge Cees, dugg sa warwaay wala sax ngay dox, ba demee ba weesu kër yi, ba gisatoo kër yi, wala waxuma gisatoo, ba nga weesu ko daal, ba weesu kër yi, loolu la jublu su buyuutal misri, kër yi dëkk ba mu nekk, ba muy jóge di tukki. Wa tasira xalfahu, ba bàyyi kër yi ginnaaw. Laysa bayna yadayhi, maanaam du janoog kër yi, kër yi duñ nekk ci kanamam, wala bi xidaa'ihi, du fekk ne dafa tolloo kër yi, passé gu ko. Maanaam nit ki buñ ko doon niral léegi, bu doon tukki fekk dafa yanu ay bagaasam di wax, wala mu dugg otoom, di dawal ba fi kër yi di jeexee, mu ne xaar man fàtt naa julleeguma tisbaar de, fekk waxtu tisbaar dugg na wala yu mel noonu, mu ne teemaa wàcc fii julli balaa muy continuer tukki bi. Mu wàcc foofu, kër yaa ngi noonu ci wetam, mu ne comme moom dafa yéene tukki, dafay wàññi. Ci ngir Imam Maalik dañ naan déedéet, yow passé ko kër yi, ba demee passé kër yi ci ngay doo ko commencé li ñu tudde at taraxus bi ruxasi as safar. Kadalika ñenn ñu njuumte gi ñuy def, nekk fii ci jàkka ji julli tisbaar par exemple, sëlmal, Ne ñoom comme dañoo bëgg a tukki nii, dañoo yéene tukki, xaaral ma jóg teg ci tàkkusaan te wàññi ko boole ci. Boole ñaari mbir, aljamu ak alqasr. Nee na dafa yéene tukki, kon xaaral ma, comme dama bëgg a tukki nii, xaaral ma jóg, comme julli naa tisbaar sëlmal nañ, ma jóg teg ci tàkkusaan julli fa ñaar rakk. Déedéet, balaa ngay jël attey tukki nga jël yoonu tukki. Bal wax ma la nga jël yoonu tukki, mu ne la nga dem ba tàqali ko kër ya, kooka moom moo dugg ci ab tukki, kooka moom mooy commencé wàññi, foofa la attey wàññi di commencé ci yow. Mu ne wala bi xidaihi minha shay, kër yooya amul lenn lu tolloog yow, dangay dem ba weesu ko. Mu ne thumma la yutimmu xatta yarjia ilayha. Boo commencé di wàññi julli doo matal, dangay wàññi di wàññi, doo julli julli gu mat, maanaam ñeenti rakk yi nga daan julli, tisbaar dee koy julli ñaar rakk, tàkkusaan dee koy julli ñaar rakk, geewe dee koy julli ñaar rakk, xatta yarjia ilayha, ba fekk wàññeeku woo si tukki booba ba dellu si, aw yuqaaribaha, wala nga ñëw ba jege kër ya, yaa ngi dugg si dëkk bi, bi aqalla min al miil, ci lu gën a néew miil. Te miil waxoon naa la sànq ëpp na kilomètre, ñeneen ñu ngi naan ay 1300 mètres la, ñeneen 1400, 1500 mètres, maanaam ëpp na kilomètre daal, ndax kilomètre 1000 mètres la. Léegi nee na boo demee ba jege dëkk ba lu gën a néew 1000 nag dootoo wàññi, maanaam yegg si nga daal. Awalan, lan mooy attey wàññi julli, ak ndax nit ki bu tukkee am na droit di matal julli? Ndax wax na fii thumma la yutimmu xatta yarjia ilayha. Loolu it boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Lañu waxoon fële ci ne jumhur dañoo gis ne lii sunna la, wàññi bi ngay wàññi sunna la, bu la neexee nga matal julli. Kadalika inda almalikiya, ñoom dañ naan la sunna la, waaye afdalu min al itmam, maanaam wàññi gi moo gën ngay matal julli, moo gën ngay matal julli. Waaye am na geneen ngir gu lay wax ne bal wàññi googu farata la, amoo droit di matal julli ci tukki, fard ala al musafir. Te la même loolu riwaay nañ ko ci ngir imam Malik rahimahullahu taala, ndax mooy waxi Ibn Bukayr ak Ibn al-Jahm min al malikiya ak ñeneen ci borom xam-xam yi, te mooy ngiru al imam Abu Xanifa, loolu mooy ngiram ne lii di wàññi farata la ci tukki. Bu tukki da nga war a wàññi, waroo matal julli. Ba al-Baghawi bokk ci ñuy wax jooja, al-Xaafid al-Baghawi rahimahullahu taala nettali ci ne borom xam-xam yu bari jëm nañ ci ne wàññi julli wareef la, wala yajuzu al itmam, du dagan ngay matal julli, du dagan ngay matal julli. Te nee na loolu mooy waxi Umar ibn al-Khattab, di waxi Ali ibn Abi Talib ak Ibn Umar, Ibn Abbas radiyallahu taala an al-jami. Te bokk na ci ñi gis loola ci sunu jamono ji it kadalika al-allaamatu al-muhaddith Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu taala, dafa gis ne ngay wàññi julli ci tukki lu war la, du loo xam ne tànneef la, bu la neexee matal, bu la neexee wàññi, comme li ñu wax ci koor. Par exemple, yow boo doon tukki tey, am nga droit dog. Tukki dafa bokk ci ruxas ci alfitr, waaye da ngay dégg ñu naan la bu la neexee nga war, bu la neexee nga dog. Faman shaa saama, faman shaa aftar. Am na xewoon ci jamonoy saxaaba yi, daan nañ tukki ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii woor ñii dog. Kon loolu ci koor la. Waaye tukki, boo tukkee ñii dañu naan la wàññi gi farata la, ñeena la wareef la, amoo droit Ngay matal julli ba Alxaafid Albagawi ci waxam yi ñu la nettali dem na ba wax ci ne ñu ne boo matalee julli ga baaxul, ndax julli woo farata sañ la sant. La ñuy tegtaloo ci loolu mooy xadiisu Aïcha ummul muminin radiyallahu taala anha bi ñu leen waxoon sànq, furidat salaa, ne borom bi tabaraka wa taala bi mu njëkkee farataal julli rakaatayn rakaatayn, ñaari rakk ci ñaari rakk la ko farataal, ñaari rakk ñaari rakk. Mu ne fa uqirrat salaatu safar, julli tukki ñu bàyyi ko noone ñu ko farataale woon. Fa uqirrat, kon noonu lañ ko bàyyee, julli tukki amul dara la lañ ci sopp, comme noonu lañ ko farataale woon, ñu ne amoo droit nga si yokk. Jullik nee na teew muy ki tukkiwul lañu dolli yeneen ñaar rakk, kon amoo droit ngay dolli ci jullik tukki. Nee na ñu ngi mel ne rek ku dolli ci jullik teew, ku waroon a julli tisbaar ñeenti rakka ne tey juróomi rakka laa koy julli, ndax dinañ ko nangul? Dañ borom xam yépp dëppoo nañu ne boobaa julleem googa baaxul. Loolu seen benn tegtal la. Beneen ba mooy jëfi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxul ñu jëlee ci moom même bu dee benn yoon la ci mbooleem ay tukkeem na mës naa matal ci tukki. Saa su tukkiwaan da daan wàññi julli, saa su tukkiwaan da daan wàññi julli moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika Ibnu Abbas mi ñu leen wax sànq ne bokk na ci ñuy wax loola, da daan wax naan: farada allahu alsalata ala lisaani nabiyikum sallallahu alayhi wa sallam fi lxadari arbaan wa fi safari rak'atayni wa fi lxawfi rak'a. Wax jooju mi ngi ci Saxiix Muslim, al imam Muslim rahimahullahu taala nettali ko ci ak càlle. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala moo farataal julli ci seen làmmiñu Yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di ñeenti rakka ci ak teew ku tukkiwul, waaye mi ngi ko farataal ñaari rakka ci aji tukki ji. Kadalik la ñuy tuddee salaatul xawf, muy jullik tiit rakka, nga jullee ko benn rakka. Loolu ci benn kayfiya la ci kayfiyaat salaatul xawf, ndax salaatul xawf am na ay kayfiyaat, am na ay façon yu bari yu ñëw ci ahadis yi ne jullik tiit, maanaam nit ki bu fekkee dafa toll ci jamonoy tiit wala xare, jàmmaarloog nooni ba ñu war a julli farata, imam bi jiite, ñu xaaj groupe bi ñaar. Par exemple bu doon fajar la, benn mbooloo mi ñëw mu jiite leen benn rakka toog, ñooñu sëlmal dem, ñeneen ña ñëw mu jiite leen benn rakka bi des. Maanaam imam bi moom julli na ñaar rakk, mais ñaari groupe yi ku si nekk benn rakk nga julli. Loolu benn sifa la, am na yeneen sifa. Kon mu ne loolu ci jullik tiit la, waaye jullik tukki mu ne Yàlla kon da koo farataal ci ñaari rakk, jullik teew ñeenti rakk. Kon ñoom lii lañu tegtaloo ba ne nit ki bu nekkee ci tukki la ko war mooy mu julli ñaari rakk, amul droit di julli ñeenti rakk bu dee tisbaar la, mbaa muy julli tàkkusaan wala geewe ñeenti rakk. Donte ne comme ni ko waxee aljumhur ñoom dañoo gis ne sunna la, ñeneen gis ne sunna mu akkada la, sunna su dëgër la, yeggul ci farata waaye sunna su dëgër la. Maanaam ñi gis loola dañ naan la bu mataloon julleem baax na, waaye dafa bàyyi li gën. Li gën mooy mu wàññi, comme ni ma ko waxee ci almalikiya ne alqasru afdalu min al itmam. Mu teg ci masala ci ne wa inna wal musaafiru iqamata arba'ati ayaamin bi mawdicin aw ma yusalli fihi 20 salatan atamma salata xatta yad'ana min makanihi dalik. Mu tuxu ci meneen masala, ndax ki tukki dafay wàññi julli daiman ba keroog muy ñibbisi, wala dafa am bis yuñ ko may ne ko boo tukkee ci fan yi ci rek ngay wàññi julli, bu weesoo loolu da ngay matal. Loolu la bëgg a wax fi. Mu ne wa inna wal musaafiru, aji tukki ji bu fekkee dafa yéene iqaamata arbaati ayaamin, dafa yéene toog fa mu tukki, dafa yéene toog ñeenti fan, aw ma yusalli fihi 20 salaatan, wala foofa dana fa julli 20 farata. 20 farata mooy 4 fan. Maanaam julli juróom la chaque jour. Ñaata farata la ñuy julli? Juróomi julli, 5 fois 4 20. Kon 4 fan nga fas yéene def foofa, maanaam ëpp na 3 fan, wala di nga fa julli 20 farata, atamma sala. Nee na kooku bu xasee ba yegg foofu, comme yéene lool, yéene na lool. Comme par exemple bu jege woon fii dem Louga, da ngay def une semaine wala 10 fan wala 5 fan wala 4 fan. Nee na yow boo xasee ba ne cëpp foofa da ngay matal, doo wàññi foofu. Nga déggee ci loolu ne kon bu fekkee lu néew 4 fan nga fay def, da ngay wàññi ba keroog nga fay jóge. Maanaam sa tànk bu ne cëpp foofa mën nga di wàññi, comme 3 fan nga fay def, di wàññi di wàññi ba keroog ngay ñibbisi. Kon nee na atamma salaata, bu fekkee 4 fan la dafay masal julli, xatta yadana min makaanihi dalika, ba keroog muy jóge foofu. Lii it waxi genn kuréel la ci boroom xam-xam yi, mooy kadalika al jumhur. Te moom dañu wutee jumhur naam, ndax donte lu diis la comme li gaa yi di waxee haybat al jumhur, waaye nag alxaqu axaqu an yuttaba, kadalika daiman arrajix maa dalil. Natt li nga xam ne mooy fan ya ngay wàññi ci julli, wuute wu yaatoo yaatoo yaatu la ci boroom xam-xam, ba wax yi ci ñëw ëpp na 20 wax, 20 qawl. Kuréel gu ne ci 20 kuréel yooyu am na bis yu mu tànne, ñi ne comme fii 4 fan, ndax ku si nekk am na ay adilla yoo xam ne moom lay tegtaloo, te adilla yooyu ci waxi ñu leen bëgg a wax arraja tekkiwul ne ku tukkiwul loola doo wàññi, ndax ñi tegtaloo ne boo ëppee 4 fan dangay mottali, dootoo wàññi. Am na sa lañ tegtaloo mooy tukki mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Màkk ci aj, demee Màkk ne 3 fan la fa def, daldi dem Mina. Kadalik ba mu waxee ne ki saxaaba yi, maanaam ki nga xam ne dafay iqaama 3 fan lay iqaama foofu, maanaam ñu dégg si ne ku fa def lu ëpp 3 fan amatoo attey iqaama, maanaam ku fa wàcc danga fay toog. Te loolu tegtalewul ne maanaam Yonent bi sallam si tukkeem si aj gi bi muy yegg si Makka, nga xam ne aj 3 fan a si des, mu jógee fa dem Mina di wàññi julli Makka, kan moo leen wax ne bu fa defoon lu ëpp 3 fan, maanaam mu def fa 4 fan, du continuer di wàññi julli? Kadalika ñooy tegtaloo naan 10 fan, am na ñeneen ñu ne la 10 fan la, am ñu ne la 19 yawm, comme ci Tabuk, ba mu demee Tabuk 19 fan muy wàññi julli. Hadiisu Anas, 10 fan muy wàññi julli. Maanaam ay tukkee moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wuute, te tukkeem yooyu yëpp da si daan wàññi julli. Kon kuréel gu nekk rek am tegtal bu ñu sukkandiku ne ah, bu dee kon mudda bii la mën ngaa wàññi, bu ko weesoo doo wàññi. Te loolu lépp maanaam am na ay adilla yu wuute yooyu. Ci tënk daal, ci gàttal, mën na ma wax leen ne ëpp na 20 wax, waaye wax ji nga xam ne kadalika moom la ñuy Diine woo Yàlla subhanahu wa taala. Te benn bi sax ijmaa la, Ibnul Mundir daal di koy tuxal ne boroom xam-xam dëppoo nañ ne nit ki bu fekkee dafa tukki te tukkeem booba xamul loola tax koo jóg, kañ la aajoom boobu, kañ lay faju, kañ lay wàññeeku. Nee na boroom xam yëpp dëppoo nañ ne day wàññi ba keroog muy wàññeeku, même bu fa defee at wala 2 at, fekk aajo ko yëkkati te aajo boobu moom xamul bu jeexoon tey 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 mu ñibbi, looloo ko fa téye. Boroom xam-xam nee na boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne mën na di wàññi julli, di wàññi julli ba keroog muy ñibbi. Ba ci noonu la ñenn ñi saxaaba yi wàññee julli lu ëpp at, ku mel ne Ibnu Umar ak Anas, lu ëpp at ñuy wàññi julli. Te nañ leen layalee lool mooy dañoo nekkoon foo xam ne xamuñu kañ la ñuy jóge foofu, lu mel ni al jihad ci Azerbaïdjan, am fuñ mës a dem, glace ga téye leen fa, mënuñu faa génn, maanaam ñu lonk foofu. Saa su loola dañoon dañuy jóge foofu. Kadalika bu fekkee xare moo leen fa téye, saa su fatx amee ñu jóge foofa daal di ñibbi, ñoom xamuñu kañ la ñuy ñibbi. Kon ñuy wàññi di wàññi di wàññi ba mu ëpp at, at ak ay weer. Kon loola Ibnul Mundir tuxal na ci ak ijma. Mu des nag ki nga xam ne moom dëgg la, peut-être mën naa wax ne aajoom bi mën na am njort ne dina fa toog lu ëpp nangam. Par exemple mën na wax man dina fa toog lu ëpp 4 fan, dina fa toog weer, dina fa toog nangam. Kooku la wuute wi ñu leen wax yaatu, ñii ne bu fekkee kon dafay ëpp 3 fan, 4 fan jëm kaw, kooku dootul wàññi. Kooku it am na si borom ñu tànn ne même kooka fekk yéenewul li ñu tuddee iqaama daaima wala istitaan, maanaam dëkk far dëkk foofa, wala iqaama gu sax, mën na di wàññi, ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala kadalika di waxee. Waaye bu fekkee ne rek moom dafa am lu ko yëkkati te loola yëkkati ko, saa su matee e daal di dem, yéenewu faa dëkk, yéenewu faa def iqaama daaima, kooka mën na di wàññi julli. Mu teg ci wa man xaraja wa lam yusalli ad-duhra wal asra, képp ki nga xam ne ni ba ngay génn di tukki julli woo tisbaar ak tàkkusaan, wa qad baqiya min annahari qadru thalathi rakaatin, mu dem ba bëccëg bi li ci des li nga ci mën a julli mooy ñetti rakk kese, sallahuma safariyatayni, tisbaar googa ak tàkkusaan gi nee na boo koy julli danga koy julli jullik tukki, maanaam ñaar ñaar. Loolu la jubli ci sallahuma safariyatayn. Ki nga xam ne dafa génn, ba muy génn julleegul tisbaar, julleegul tàkkusaan, mu jël yoon tukki, mu dem ba ci yoon bi bëgg a julli te li des ci waxtu wi, ci li des ci waxtu tàkkusaan, ndax waxoon naa leen ne boo xasee bay tukki atay tukki, ñaari julli yi ñuy boole benn waxtu la. Wax tisbaar ak tàkkusaan benn waxtu la, waxtu wa ma ngay jeex fa tàkkusaan di jeexe, mooy timis dugg bu jant bi sowee. Kon li des jant bi so foo loo mën a julli ñetti ràkka la. Nee na bu boobaa tisbaar ak tàkkusaan danga koy julli jullik tukki ñaar ñaar. Fa in baqiya qadru ma yusalli fihi rak'atayni aw rak'atan salla ad-duhra hadariyatan wal asra safariyatan. Nee na bu fekkee nag li des ci waxtu wi lu mu mën a julli ñaar rakk kese la, wala benn rakk rek la mën a julli jant bi so, bu boobaa tisbaar gi da koy julli jullik teew xadariya, maanaam ñeenti rakk lay julli tisbaar, daal di julli tàkkusaan safariya, jullik tukki muy ñaar rakk. Mu ne walaw daxala li xamsi rakaatin naasiyan lahuma sallahuma xadariyatayn. Bu fekkoon nag yegg na fa mu jëm, fa muy tukki, Fàtte woon a julli tisbaar ak tàkkusaan ci yoon wi, dem ba yegg ci li des ci waxtu wi, mën na see julli juróomi rakk, juróomi rakk rek la si mën a julli. Nee na boobaa ñaari julli yooya jullik teew la koy julli, jullik teew maanaam ñeent ñeent, tisbaar ñeenti rakka, tàkkusaan ñeenti rakka. Fa in kaana li qadri arba'i rakaat fa aqal ila raka'a salla duhra safariyatan wal asra xadariya. Bu fekkee ne nag ba mu teewee gannaaw ba mu fàttee julli, li des ci waxtu wi lu mu mën a julli ñeenti rakka la ak lu ko gën a néew, ba benn rakk kese moo des ci waxtu wi jant bi so. Boobaa nee na tisbaar gi lay julli jullik tukki ñaari rakka, tàkkusaan gi mu julli ko jullik teew ñeenti rakka. Wa in qadima fi leylin wa qad baqiya lil fajri rak'atun fa akthar fima yuqaddiru wa lam yakun salla almaghriba wal ishaa salla almaghriba thalathan wal ishaa xadariya. Bu fekkee ne nag guddi la yegg, wa in qadima fi layl, moom aji tukki ji bu fekkee guddi la yegg, te ba mu yeggee ci guddi gi nee na li des ci fajar gi, li des fajar gi xar ñu salaatu fajar gu dëggu gi, lees mën a julli benn rakka kese la, rakka fa aktar, benn rakka wala lu ko ëpp, te fekk julleegul timis ak gee, fekk julleegul timis ak gee. Nee na bu boobaa timis moom ñetti rakka la, amul kii, amul wàññi, waaye geewe gi julli teew la koy julli, julli teew la koy julli, maanaam ñeenti rakka. Mu ne walaw xaraja wa qad baqiya alayhi min al-layli rak'atun fa aktharu salla al-maghriba thumma salla al-ishaa safariya. Bu fekkee ne nag nee na ba muy génn di tukki, ba muy génn li des ci guddi gi lees mën a julli benn rakka la wala lu ko ëpp, bu boobaa dafay julli timis, dafay julli timis ñetti rakka comme ni ko waxe woon, waaye lii di geewe mu julli ko julli tukki, maanaam ñaari rakk. Li mu wax fii yëpp mi ngi aju ci nit ki bu fekkee dafa yegg fa mu jëm, te dafay dellu ci wuute wa jiitu woon, moo xam dafa yéene sax foofa ba li nga xam ne attey tukki day des ci moom, wala sax fa mu jóge woon la dellu si attey tukki daal di jeex ci moom, waaye fekk julliwul woon ci yoon wi, ndax julli ga ko waroon ci yoon wi, te bu ko julli woon ci yoon wi julli tukki la la koy julli, ndax ba mu yeggee buy fay jullik tukki lay fay wala jullik ku teew. Maanaam ci doon jël ak niral, nga demoon fi Ndakaaru, ci yoon bi ba ngay wàññeeku nga waroon a julli tisbaar, julli woo ko, nga dugg ci oto bi ne damay jamaa, dama koy jamaa ak tàkkusaan. Xëy na danga jàpp ne di nga yàgg ci yoon wi, wala xëy na am teyaaj wala nangam ak nangam, Yàlla def nga yàgg ci yoon wi, yàgg ci yoon wi, julli woo ko, julli woo tisbaar, julli woo tàkkusaan, ba nga yegg ci Cees nga ñibbisi, nga yegg si ba ci sa kër, yow léegi kon léegi àttee tukki dañ na ci yow, waaye julli ga waxtu woo ba muy dugg ak ba muy nekk farata ci yow ci tukki la la fekkoon. Waaw, léegi booy fay tàkkusaan googa ak tisbaar mu am jullee goo ko, ndax julli teew nga koy fay wala la la waroon te mooy julli tukki, ndax da ngay julli ñaar rakk sëlmal, jullaat julli ñaar rakk ne fay naa ko comme ci tukki laa nekkoon. Fa borom mi dañ ne comme léegi yow yegg si nga, attey tukki dañ na ci yow, bu boobaa da ngay julli tisbaar bu mat sëkk muy ñeenti rakka, mu julli tàkkusaan ñeenti rakka. Waaye nag moom fii lii mu lay wax fii mooy koo xam ne dem na ba li des ci waxtu wi génn, lees mën a julli ñaari rakka la wala benn rakka, wala comme nam ko waxee woon fële ci tafsil googa. Kon lii La indi ci baabu salaati as-safar, julli tukki. Comme ni ma ko waxee, bokk na ci masail yu bari wuute ci borom xam-xam yi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.